Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Noo jàngatee defetu Sénégal bi, mooy élimination bu métti bi? Coow bëri na, Pape Thiaw, choix yi ak fédération bi, nekkin bu ñu nekkoon ak Lions yi.
Défaite bi de, niñ ko jàngate mooy ñun moom li ci suñu xalaat, ren dañoo dem ci compétition boo xam ne si ne préparé wuñ ko quoi, parce que bi ñuy jógee Coupe d'Afrique, booy xool équipe bi ñu amoon, macha Allah, mais dañ ci jógee, biñ ci jógee ay coow topp ñu ci dañuy jëlaat coupe beeg duñ ko jël. Gars yi concentré wu foofu ba maanaam ni ñu war a préparé woo pour dem mondial. Nga xam ne mondial léegi dafa évoluer lu mat 48 équipes, 48 pays. Ku fay dem da nga ko war a waajal. Waajal gi nag dafa bari ci ay façon. Du xëy xëy rek ñu ne dem nañ, ñu joxe drapeau, ñu dem. Boo ko defee rek, boo demee ci ngay gisee faay yi nga xam ne si ne da nga ko waroon a préparer, waajal ko, ci lay génn. Te football àndul ak détail, àndul ak ay coow. Sénégalais yi maax booy xool 18 millions d'habitants yëpp, booy xool léegi ñëpp coach lañ. Donc diaboliser nañ coach bi ak sénégalais yi ba maanaam mujj finalement mu mel ni moom ci xelu sénégalais yi lay coacher quoi. Te loolu àndul ak football. Football dafa am nu muy déroulé. Sooy dem ci compétition yu mag yi, da nga koy waajal, programme ko ci tous les façons, muy fédération bi, muy staff bi, muy série, muy lépp. Soo demee di nga mën a am résultat. Malgré que man sama gis-gis du ci kii bi nii, du ci 16e de finale. Ñun ca match de poule lañ ñàkkee mondial bi. Ca match de poule lañ ñàkkee mondial bi, parce que booy xool trois matchs la. Malgré que bu nekkul woon sax mais troisième am na, kon xam nga ñun du ñu qualifié, parce que trois points moom kenn ku nekk xam na ne génnewul ci compétition. Mais nag comme 48 équipes la, force troisième place day am, moo tax ñu am chance su génn. Mais match de poule ci lañ ñàkkee kii bi, compétition bi. Bi ñu ñëwee ci biir match bi keroog, man sama jàngat li ma ci gis, changement yi ñoo yàq football bi. Parce que boo footballee ak équipe, ma ne ko 1-0 pendant 45 minutes, ñëwaat deuxième bi temps dawal 50 nangam minutes, dugal sa deuxième bi, donc war nga serrer match. Serrer match doonul woon foofu lenn lu dul man changement yi li ma gisoon mooy que ne premièrement ci défense bi lay jóge, nga indi Kalidou Koulibaly, avancé Pape Pathé Ciss ci milieu terrain bi, te foofu sa football. Mais soo ñëwee coûte que coûte nga daal di bëgg a génne, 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 génne ba noppi di dugal ay attaque, mel ni yow dañ la mane, donc yaa ngi yàq sa parce que milieu terrain bi, booy xool Pape Gueye bi ñu koy génne mi ngi ci match bi foofu, benn changement rek moom moo fa amoon ci sama gis-gis, parce que Gana Gueye moo doon génn, Pathé Ciss dem jël place am, nga indi Kalidou Koulibaly ci milieu bi, renforcer sa milieu baax. Habib Diarra soxlawul woon muy génn moment bi muy génn, kii Pa Alassane Gueye moment bi muy génn soxlawu ko, parce que finalement dañu génne milieu terrain ba milieu terrain bi dafa mujj feebal, parce que boo indee Bara Sakom Ndiaye, Lamine Camara, Pape Matar Sarr, milieu boobu day daal di feebal. Même bu fi talent bi nekkee, dañuy néew doole, parce que booy xool ñoom trois personnes yooyu yëpp presque même catégorie la, ñoo tolloo même doole. Malgré que football nekkul doole, technique la, mais sa milieu day daal di commencé feebal foofu. Nga jóge waat fa ñëwaat Iliman Ndiaye, moment bi ñu koy génne mi ngi ci biir match bi, mais bi ñu koy génne Ibrahima Mbaye bi ñu koy remplacer, xalaat nañ ne dinañu indi li ñu bëgg foofu ba tey sax mën nañ ko taloore. Nga ñëwaat Ismaïla Sarr mi ngi ci biir match bi, nga Sadio Mané, malgré que gars yi ñu ngi koy kii sax, mais def na match, mais moment bi muy génn mën na génn, mais boobu soxlaatul ngay football attaque. Fexeel gonfler sa milieu terrain, attaque bi li nga doon football, Iliman, Ismaïla Sarr fi nga ko bàyyi woon foofu baax na. Su boobaa 10 minutes yi ci des di nga mën a téye sa match, donte mën nga encaisser, mais boo encaissé benn bit bala ngay encaissé waat sa temps bi dina jeex. Mais booy xool pendant 85 minutes nga mën a ci équipe 2-0, mu ñëw remonté la ci 5 minutes wala 10 minutes fin de temps. Loolu dafa maanaam dafa yéeme ci football, ci match bu toll ni 16e de finale. Loolu moom kenn ku nekk xam ku mu naqariwul rek xamoo football. Malgré que am na ñu bëree bëri ñoo xam ne nag bettu leen woon, parce que man sama digganteeg Yàlla laay wax, mais bi ñu mbiitaa, malgré que mën nañ 2-0, mais taxul sama xel dal, parce que xam naa à tout moment ñii bu ñu dugalee benn bi dinañ égaliser, parce que xam naa sëwu Sénégal dañu mujj dañuy lase. Bu ñu demee ba fin de temps bi, à chaque fois foofu fi lañ leen di kii. Xaw ma qu'est-ce qu'il y a nag, xaw ma staff bi moo, xaw ma seen physique ci staff bi waaw.
Coow bëri na ci fédération bi.
Waa, coow bi dafa am loo coow bi mooy li ma la wax ci début bi rek, mooy waajaluñ ko. Boo dem ci compétition boo waajalut, boo demee ba ci biir foog coow dab la ci, parce que ñàkk a waajal gi la lépp avant la. Mondial dañ koy waajal avant, mais doo dem ba ci biir Nga door a bëgg a organiser. Non, non, ak lépp lu mën di demee, da nga koy waajal. Boo duggee ba ci biir, man ci am résultat.
Ci biir dem nañ ba amuñu ku leen toggal.
Amuñu ku leen toggal. Loolu lépp mooy ñàkk a organiser, ñàkk ko waajal rek, parce que buñ ko waajaloon.
Pagaay bi bëri ci biir.
Pagaay bi bëri ci biir mooy ñàkk a organiser wu, ñàkk a waajal, parce que buñ ko waajaloon, bala ñuy dem danañ ko organiser, kenn ku ci nekk xam ne rôle bii nga amee ci équipe bi moo tax ngay dem. Soo demee nga seere loolu. Mais soo ko waajalul, buñ demee ba ci biir day paccaxoo, kii naan maane fii, kii naan maane fee. Donc ba tey maa ngi dégg ci waxi nit ñi, hôtel bi ñu daloon y a trop de ambiance, te football àndut ak loolu. Football dafa ànd ak calmement, mais su baree bruit rek, li muy yàq mooy ëpp li muy defar. Lii rek moo indi échec bi, malgré que ay jàngat la ci lu baree baree bari nag, parce que sénégalais dafa mel ni dañu gaaw a naagu, te football dafa nekk sport boo xam ne amul kóllëre, amul kóllëre. Soo ci dugalee kóllëre wala nga dugal ci yaama neex wala nga dugal ci sama waay la, yaa ngi koy yàq. À chaque fois ki mérité nañ koy jox li mu mérité. Parce que booy xool football, ñun tubaab yi fi ñuy rawee ci football, ñoom à chaque fois boo leen di defal, boo demee ba mënatoo, duñ la sànni, duñ la saaga, waaye dañuy xam ne mënatoo, ñu rocc la ndànk, indi ki nga xam ne mën na. Mais ñun bu ñuy ànd ak nit buy man moom la, bu mënatul duñu ko teel a génne grande porte, dañ koy bàyyi ba nga xam ne si ne mooy loolu, ñu wëlbati ko di ko saaga ak def yëf, alors que ne sport du loolu. Nit ki mbir mu doon boo ko ñeedee rek di nga ci échec. Ay Kalidou Koulibaly yu ñuy wax, ay Sadio Mané yu ñuy wax, indil nañu lépp, malgré que football dafa nekk loo xam ne si ne temps la rek, mais day dem ba temps boo xam ne si ne boo ko rombee, nit du machine, nit nit la, du machine. Day am foo xam ne boo fa tollee, li la doon may moo lay xañ, mooy wàcc ndànk-ndànk. Donc nag ñi nga xam ne ñoo la yore, ñoom ñoo lay teel a comprendre, wut ay renfort yu baax yoo xam ne si ne heure boo demee ba mënatoo, suñ leen indee, li nga doon def dinañ ko man. Loolu mooy football.
Pape Thiaw moom daa musta xam dara moom. Pape Thiaw coach nawetaan yii la. Sénégal ñoo xam waroon dem jël coach boo xam ne dafa am niveau. Coach nawet koo xam ne yow daanaka bu ñu ko joxee ñaari tey dafa wàcce ñaari tey, kooku lay jël di ko jox ay équipe bu toll ni Sénégal, dafa attanu rythme Sénégal bi.
Preuve quand même, CAN bi passé.
CAN bi Sénégal yow ay coupe d'Afrique yi nii yooyu du ay preuve. Au niveau nañ wax coach au niveau coupe du monde boo xasee ba dugg rek au niveau moo tax ñuy wax, ndax Pape Thiaw ba mu demee coupe du cuuneem dafa gën a feeñ, wane na xamul dara. Ndax yow normalement sa ñaari cadre, Pape Gueye, Habib Diarra, ñaar ñoo nga xam ne ñoo milieu terrain Sénégal bi la génn leen, génn ñaar, dugal ñaar ñoo xam ne ay wes wes naan. Pape Matar Sarr foofu am fa place. Pape Matar Sarr koo xam ne yow ñaata match la toog, daanaka yow këramam sax footballatu fa, da ñëw di bëgg koo football loo foofu rythme boobu du mu toll, kooku mënu la apporter dara. Lamine Camara koo xam ne yow sa premier dugg rentré da nga dugg defal carte. Pape Thiaw bu fekkoon na tàng na ba Habib Diarra defee carte, da ko woon a woo wax ak moom, wante waxut ak moom sax, foofu la cuuna commencé. Ana ma jàpp ne nag Sénégal luñ dal nag ñoo ko teg suñu bopp. Da ngay fekk coach boo xam ne ku mel ni Pape Thiaw, koo xam ne ay coach nawetaan la, bëgg koo jox équipe bu toll ni Sénégal, kooku noonu yow yaa tooñ sa bopp.
Ci coow bi fédération bi, coow bëri na li xew ci hôtel yi.
Non.
Football Afrique quoi, peau bu noir, peau noire amul sens, y a pas de rendement, parce que xamuñ ko, xamuñ ko, xamuñ ko. Da nga may laaj pourquoi ma ne la xamuñ ko, ma teg ko fu leer naññ, fu leer naññ, foo xamante ni àdduna du ko dindi. Tey boo demee dans le niveau international football, gëdd bi ñu ko jox déjà, ñu commencé ñun ci Sénégal ba ci suñu état bi laa la wax, xamul maanaam gëdd football tey li mu ko mën a dugalal. Bi nga qualifié mondial, ñaata pour ñaata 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 milliards la nga am? Ñu ngi suivre football, suñu doom yi, suñu rakk yi, ñëpp xam football ins bi nii. Laay Sow fi mu dëkk fa laa dëkk, Abdoulaye Seydou Sow fi mu dëkk fa laa dëkk. Xam nga Kaffrine ñaata stade la am? Benn stade te Babacar Kobar Ndaw moo ko fa def ba léegi amul deuxième. Kooku nga dénk ko lu toll ni fédération football mu jiite ko. Kon football Afrique y a pas de rendement, amul sens. Gars yi sañu pañoo, sañu foos poos moo leen ñor. Parmi les 22 joueurs yi ñu fa yóbbu, gàcce ngaalaama Pape Mataro, Lamine Camara, ñoom ñëpp gàcce ngaalaama. Mais derrière nous di dundante wuñ dëgg, moo tax ñu ne la football Afrique amul sens. Tey boo mënoo am Assane Diao, booy bu toll ni Assane Diao, Espagne soxla ko, booy bu am ne toll ni Elimane Ndiaye, Bara Soboxo Ndiaye mu war a signé. Lu tax ma ne la football amul sens, du question la maanaam nii, mais dañaa soxorante, yaa l'ignorance, gars yi ñoo soxor.
Management ci fédération bi.
Ci lépp, bul bàyyi fédération ba ngay jël fédération ba ci président, amul sens. Football ci Afrique amul sens, du mos a avancé, lii du mos a avancé, parce que boo fi nekkee naan cité naan Pape Thiaw defal nii, Pape Thiaw ñun waxuñu ay waxam. Pape Thiaw man sax maa ko gën a tàng. Pape Thiaw maanaam fi mu ñu joxee bopp, xam nga Pape Thiaw fan la dégloo Sénégalais yi? Contre Norvège, après la ñu soog a déglu. Ñu ne déeta waay mu ñëw, ñu teg ñu ne xaw na sax tane, ñu ne déeta waay Pape Thiaw ñëw yàq suñu football, minimiser ñu devant le monde.
Devant le monde la ñu Pape Thiaw minimiser àdduna ñëpp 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 koo wax Sénégal, mais Sénégal mënul def performance bi toll ni CAN, Coupe d'Afrique, mu jël titre championnat Coupe d'Afrique.
Mais Sénégalais lu leen gën a révolté moo di lu ñu dégg ci biir fédération bi, vestiaire yeeg ak hôtel beeg.
Loolu bettuñu, parce que loolu am na si CAN bi, am na si CAN bi, loolu amoon na si CAN bi. Mais mooy li ñu la wax rek, grand, bu li ma la wax au début ba léegi moom laa lay waxaat, y a pas de sens, parce que mënoo ko ñëw nga répété ko les choses si première si coupe d'Afrique, ñu ne déetawaay nga war a rejoindre góom boobu noonu ba mu wér, nga yóbbaale ko mondial. Foofu amul sens. Li fi xew nekkul bu let tey, li fi xew yàgg na ba tey. Boo xoolee, xoolal championnat Sénégal, xool ko ci championnat Sénégal fii, da nga fay gis maanaam ñu ne la joueur, ñu ne la kan moo jël meilleur buteur, meilleur buteur championnat. Boo fi laaj benn boo mu ne la te meilleur buteur championnat Sénégal, booy bi dëkk Jaraaf la, booy bi football Jaraaf la. Est-ce que dégg nga ko? Est-ce que dégg nga ko? Football Afrique amul sens, amul sens. Ñun nag moom, ñun nous les Sénégalais, ñun ñu ngi taxaw di wax ne maanaam bu dee football am na àq, baaluñ leen, baaluñ Pape Thiaw, baaluñ fédération, baaluñ président, baaluñ leen. Ñun jeunesse Sénégal baaluñ kenn, baaluñ kenn, parce que teg nañ ñu loo xamante ni ba yoo àdduna di xëy jeex mënatuñ ko fàtte. Gàcce bu rëy la, defet la, defet la. Yow booy yi, yow xoola booy yi, xoola booy yi nga war a am si ëllëg. Tey jii boo soxlaa beneen booy, beneen booy, mën naa laa limalal, mën naa laa limal. Nañ dem Italie, demal Italie, booy Ndour, booy Ndour, nu mu tudd sax, comment dirais le booy Ndour la, booy latéral boobu noonu Ndour, te booy boobu lu tax ñëwul? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mooy loolu, parce que gars yi waxuñ la li am, waxuñ dëgg, waxuñ dëgg, seen bopp lañ fi tool. Affaire de sentimental amul ci football, affaire de sentimental amul ci football. Gana Gueye warul football 90 minutes. Sadio Mané waxi noppi, remplaçant yoo xamante ni Pape mooy Aline, Pape mooy Aline. Boo bëggee dégg 6 ak 9 la, boo ci juutal mu dem. Nañ bàyyi lii, amul sens quoi, y a pas de sens.
Mais fédération, dama jàpp ne moom fédération ñoom seen bopp rek mu leen fi nekkal, nekkaluñu fi askan bi. Ndax lu toll ni xaalis Sénégal, Sénégal yëpp toog tey ji seen ginnaaw, yëkkati ay milliards jox leen ko. Jàpp naan waroon xalaat Sénégal, xam ne yow tey ji Sénégal ñëpp ñoo ngi seen ginnaaw. Waaye bu demee ba foofu noonu di tey ji di caaxaan di loo xam ne yow kenn xamul nu mu demee noonu. Ñun Sénégal yi instant yi ñu kenn fiyeeru ci ñun. Ñu toll ni Sénégal laa la wax, yow équipe boo xam ne daanaka Afrique yow koo si gënut gënu la. Dem ba foofu noonu ñëpp amoon soo jàpp ne Sénégal bu demee dina def loo xam ne africain mosu koo def. Ñu dem ba foofu Sénégal ay ñu toog ay 16e de finale. Kon tey ji façon bu mag nan am. Dama jàpp ne tamit fédération bii nii, gars yi ñoo war a jël seen moto bu ñëwee Sénégal, ñu ñëpp ñoo taxaw war a taxaw dem ba si gars yi wax ak ñoom, kaas wax leen lu leen metti. Ñii moom waruñu leen a mayaat sax deuxième chance, ndax tey mérité wuñu tey am deuxième chance.
Waaw, yaakaar gu tas nag quoi, vraiment, parce que boo xoolee équipe nationale, yaakaar gi ci Sénégalais yi amoon, séntu woon nañ ko vraiment fii nga xamante ni moom la toogee quoi. Te loolu yëpp boo xoolee, jàpp naa ne erreur la ci fédération bi ba ci kii nga xamante ni mooy suñu coach Pape Thiaw quoi, ci changement tactique yi nga xamante ni moom la def te moo ñu mujjee lor quoi, indi ñu ay jafe-jafe bu ñu mujjee yem fii quoi. Te foo xamante ni vraiment jàppoon naa ne suñu équipe bi waroon na mën a améliorer dem ba lu mu dee dee quart de finale quoi, voilà.
Ci fédération bi rek, gis ngeen polémique yi ak information yi jot a génn gum ba ñoom sax fédération porte nañ plainte di weddi tuuma yi xew.
Waaw, ñoom xam naa dañuy weddi rek, mais aussi vraiment man jàpp naa ne tey jii buñ ci defee ay enquête ba mu leer ne loolu ñoom ñoo ko def, ñoom ñëpp nañ leen raxas. Waaw, teg fa ñeneen ñoo xamante nii xam nga ñoo gën a xam drapeau Sénégal, gën a xam Sénégal te gën a respecté réew mi, parce que am na yoo xam ne dama jàpp ne manque de respect la quoi. Parce que lu toll ni fédération aussi ñu lay dégg ci yenn scandale yi aussi, vraiment loolu bu dee lu am la it lu doy waar la quoi. Bu dee amul nag, xam nga ñu gën leen a ñaax ñu góorgóorlu, gën a xam fu ñuy taxaw, respecté nation bi, respecté Sénégalais yi. Mais xam nga loolu moom bu dee lu am la, vraiment nekk na loo xamante ni aussi lu doy waar la quoi ci nation bu toll ni Sénégal quoi. Parce que boo xoolee rek réew mi ñëpp a sëngeem quoi, défaite bi ñëpp la jàpp, parce que yaakaaruñu ko woon nii quoi. Parce que on a tous les potentiels et tous les joueurs qu'il faut, mais vraiment doo comprendre quoi ngay.
Ci avenir Pape Thiaw day des wala yéen li ngeen bëgg?
Waaw, non, Pape Thiaw wane na niveau am fu mu yem, parce que àdduna aussi ay niveau la, ku nekk ak fi sa niveau yem. Yow sa niveau fi mu yem ak man sama niveau fi mu yem du benn. Xam-xam du pexe quoi, dañ koy gëstu ba xam ko. Bu ko leeree ne moom niveau am fii la yem nii, nañ dem xool yi keneen. Bu ko jaree sax muy xonq nopp comme ni ko gars yi di bañ a déggee, indi ko teg ko fi. Yaa mi dégg, bu yoree xam-xam bi nga xamante nii moo war a doxal équipe bi, mu doxal équipe bi quoi. Mais wane na fi niveau mu yem, man jàpp naa ne il faut passer à autre chose quoi, xool ku gën a supérieur ci wàllu xam-xam. Yaa ngi dégg, ñu indi ko quoi, mu gérer équipe bi parce que équipe bi baax na, joueurs yi baax nañ. Waaw, même ci Sadio Mané aussi bëgg naa cee wax tuuti quoi, parce que gars yi dañ naan dafa jeexal, dafa jeexal, dafa jeexal, mais boo xoolee lu bëri lu mën bëri na booy fa nekk te mënuñu ko. Kon nañ koy encouragé di bàyyi wax dafa jeexal. Sadio dese na, jeexalul.
Waaw, Sénégal dañ way Sénégal dañoo gaaw a boo waxee naan dafa jeexal, dafa jeexal, dafa jeexal.
Jàpp nañ Sadio Mané benn mi-temps rek la war a.
Non, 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 loolu ay wax la. Sadio Mané, man ci biir terrain bi sax, man jàpp naa ne motivation la ci boy yi. Voilà, motivation la ci boy yi. Kon nañ bàyyi di wax dafa jeexal te gën ko encouragé, parce que ay moroom, ay Cristiano Ronaldo ñoo ko mag fuuf te ñu ngi fubal, ay Messi te ñu ngi fubal. Kon nañ koy encouragé te bàyyi di wax dafa jeexal, dafa jeexal.
Man ni ñu def sax, ñu def Sénégalais yi sax, ñun loolu moo ñu metti quoi. Yow mënoo ma ne ba 85 minutes ngay xool ab équipe di def fekk deux, loolu yoon, c'est pas normal. Même bu dee ba génne ay défenseur sax, ba génne ay milieu terrain sax, na renforcer défenseur bi, comprendre nga? Mais yow noo génnee milieu terrain, mu leer na yow match bi kii moo ngi ci match am nga koy génne. Am na loo xam si c'est pas normal. Mais tort bi daal vraiment man Pape Thiaw laa koy teg quoi.
Alors Pape Thiaw ba tey coow bi ak fédération bi, gis nañu tamit révélation yi journaliste yi def ci biir tanière beeg ak pagaille bi amoon ci biir.
Waaw, fédération moom vraiment war nañ ci changer lu bari, même staff bi war nañ ci changer lu bari. Nag dafa day affaire dafa mel ne instant bi affaire businessman la quoi. Parce que loolu moom faaw ñu changer ko, ndax fédération bi lii mënul continuer. Am na loo xam si mënul continuer, ndax fi mu toll nii ñu ngi ciy dégg ay information ci dëkk bi, loolu polémique yi bari na. Yooyu yëpp nag suñ état bi war na cee mën a jéem a def ay kii quoi ak ministre bi, comprendre nga? Na instant bi polémique yi bari na, loolu moom faaw man su ma sañoon état bi def ci ay audit, ñu xool lan may xew, comprendre nga? Ñu xam lan moo xew. Bu dee fédération am na lu ñu def, ñooñu ñu jéem leen a écarter.
Man Gambie laa faral quoi, mais ñun mosuñu dem final, moo ma jaaxal quoi. Mais Pape Thiaw seen entraîneur bi, kooku moo war a dem par étape étape. Mu téye Sadio Mané si as bi, mu téye kii nii, xam nga lu mu tudd sax, voilà, Koulibaly, mu teg si milieu terrain bi. Mais moom moo war a dem par étape étape. Man de damaa jommi, man damaa jommi, mais yëpp maa ngi sant Yàlla. Ki Kalidou Koulibaly, lu mu tudd, waaw, lan, voilà, défenseur bi, kooku moo war a dem par étape étape. Sadio Keita mu dem par étape étape. Mais man maay sant Yàlla rek. Man ba léegi maay jommi de, 3 jours reeruguma, billahi, 3 jours reeruguma.
Mer ba léegi.
Nag Gambien laa nag, mais 3 jours reeruguma, billahi.
Ah, mer ba léegi.
Non, non, ba léegi damaa mer, billahi.
May wax Pape Thiaw.
Non, Pape Thiaw moom waa dëgg Yàlla moom kooku gars yi même war na ko fay salaire 3000 francs sax, parce que dafa saboté Sénégal. Waaw, Sadio Mané, lu tax mu téye bal bi, mu war a ko dóor, mu teg si étape bi? Man moo ma jaaxal. Man damaa jommi de, man damaa jommi. Waaw, Gambien laa de, man Gambie laa faral, man Gambien laa, foofu laa juddoo, foofu laa màggee. Waaw, man damaa jommi quoi, billahi damaa jommi. Ba léegi match Sénégal bi moom damaa jommi, damaa jaale sax. Non, dafa métti sax, dafa métti. Non, Gambie moom musuñu dem aller retour, soo leen gisee ñu ñëw retour, loolu moo ma jaaxal. Mais Sadio Mané warul dem par étape, Sadio Keita kooku tamit warul dem étape, mais inshallah, waaw, dina ba inshallah.